Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan sur la TFM. Tey nag ñu ngi fii ci Caaroy Géej. Bu ñu ñëwee Caaroy Géej, ngeen xam ne champion bu mag lañ fi fekk si. Bu ñu ñëwee Caaroy Géej, xel yëpp dina dem ci suñu baay Modou Kane Caaroy. Bu ñëwee Caaroy Géej, xel yëpp dina dem ci Papa Kane Caaroy. Bu ñëwee Caaroy, xel yi dina dem ci Khadim Ndiaye numéro 1. Mu nekk dëkku làmb, nekk yi tamit dëkku pêche. Tey nag ñu ñëw fii seet si ki nga xam ne moo di Reug Reug. Fii la fekk baax, fii la foye, fii la tëmbe ci géej gi, fii la bëree ci plage bi, fii la footballé ni xale yi ma gis say ñu nekk fii di football. Sénégal Entertainment Group nag tëgg ko digganteem ak Guy gi, mu war a nekk le 20 février. Ñu jël ko nag tuddee ko GFM. GFM jël ko delloowaat ko askan bi, ñu war ko wane en direct. Dinañu ànd ak Reug Reug def caravane, dinañu ànd ak Reug Reug dem ci ay mbokkam, dem ci ay am di jàmmam, dem ci ay xameem, dem ci ay farandoom. Loolu yëpp ñu ànd ci ngir def promotion li nga xam ne moo di combat bi Reug Reug ci biir Caaroy Géej. Fii lay amee sur la TFM. Cey bi combat, ñu ñëw nag fekk fii le président de l'écurie, Baye Mandiaye. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Alors Baye Mandiaye, tey wax nañu ko, ñi ngi jëm ci bés bu mag. Ñu ñëw fekk si Reug Reug fi nga xam ne fi la fekk baax baax, fekk ko fi. Mbaar mi yaakaar naa ni du fi jommi. Donc ñu fekk ko ci biiri mbokkam, ñuy waajal bés bu rëy digganteem ak Guy gi. Au niveau de l'écurie d'abord, yéen a ngi koy waajal, nan ngeen koy waajalee?
Waaw, asalaamaaleykum Thiandoum, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu adduna bi yëpp, di ñaanal Sénégal yàlla na fi ndam di ñëw.
Amiin.
Incha Allah coupe bi. Di wax tamit li ma laaj nii dafa neex a tontu parce que Reug Reug dafa nekk si këram, ñu fekk ci ko fii, ay mbokkam a ngi nii toog, caaro yi yëpp jóg jàppale ko si combat bi. Defe naa ne li ma mën a wax mooy combat bi ñu jëm mais combat Guy gi Reug Reug, combat Caaroy ak Géejawaay, parce que sunu problème man du Reug Reug du Guy gi, mais Géejawaay Caaroy la.
Derby la.
Derby la boo xam te ni tey jii defe naa ne ñun ñoom bu ñu yeexee dinañu feesal stade bi. Kon def naa ne naan gaaw a ñëw bala Caaroy di feesal stade bi.
Sunu doom di Omar, ñu koy wax Reug Reug, wax dëgg Yàlla mi ngi si état de forme boo xam ne bi daal optimal. Léegi daal wax dëgg Yàlla, jour ba la ñuy xaar, ndigam sob na suñu borom. Bu fekkee ne sur le plan mobilisation la, pare nañu. Su fekkee ne sur l'autre plan la, on est prêt. Wax dëgg Yàlla day ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne dara teewu ko, Yàlla may nu ndam, ñu daan ko si xol bu sedd guy, daal di ko teral, daal di ñibbi si fii si caare gi, indiwaat ko fii, ndigam soob na sunu borom. Loolu la ñuy ñaan.
Combat bu doy waar la, président mi ngi koy wax léegi, mu ni derby la, te ku wax derby wax pression. Tey pression boobu aussi, est-ce que mi ngi yéeg au niveau de Thiaroye? Est-ce que géej gi mi ngi yëngu?
Mi ngi Géej gi fuurul.
fuur, voilà.
Non, ñun du ànd ak pression parce que bu sunu mbër la ñu xam. Xam na ne du ànd ak pression. Moom lépp xam na fi mu koy teg. Yàlla mi ni tiim xam na ne ce sera un combat qui sera bien préparé chez Gouye Gui, mais plus particulièrement chez nous. On va le battre à plate couture, amul sax lu ñu si werante.
Mais sañ-sañ bi ngay waxee nii, mel ni yow ma benn Malick Thiandoum ngeen di bëreel quoi.
Waaw, bëre mbaag Malick Thiandoum, Guy gi la ñuy bëreel, te dañoo xam ñun sunu état de forme fu mu toll. Ñun ñooy gagné ndigam sopp na sunu borom. Ndigam sopp na sunu borom, ñun ñooy daan. Waaw, Guy gi bu bëree bi bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko.
Ñu ngi gërëm waa Caare Géej yëpp, mag, ndaw, góor, jigéen, ak képp koo xam ne mu ngi bëggee Omar Kane Reug Reug te Yàlla rek tax. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la wax ne la ñaan yi mu ngi ñëw, yëg-yëg bi mu ngi ñëw, bëgg-bëgg bi it yëg nañ ko, te ñu ngi gërëm Caare Géej yëpp ak fukki penc ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk ca ndox mi yëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp. Njaati Njaay mooy maamam, moo jur yaayam. Baye Modou Kan moo jur Papa Kan, moo jur Jaagaan Kan mi ko jur, te Jaagaan Kan da daan bëre. Kon kii ci yaay ci baay mbër la, du teewaayam wala sama teewaay. Kii ci yaay ci baay mbër la, bu bëree mbër la, bu bëreewul mbër la. Yàlla moo ko def ci moom.
Mais qualité yi mu am, yow mi nga xam ne daan nga topp ñoom Papa Kane, ngi am ngeen champion bu mag, Guy gi tamit géejawaay gépp ko ngemb yónni ko yàkkamti ko.
Waaw, ñu nangul ko ak champion bu baax a baax, di ko encouragé parce que tolloon nay jamono.
Su ko neexoon mu ne du ma jël Omar Kane, du ma biree ak moom. Mais nag nit ak dëgg ak dëggoom, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Li tax mu jël combat bi moom xamu ko, mais nangul nañ ko ak champion ne champion la.
Combat bi fu mu leen toll yéen?
Waay, fu mu ko toll benn toll nañu fa fukk, parce que dañoo yónni kii yàkkamti ka te moom taxunoo jóg.
Li ñu koy ñaanal daal mooy mu dem ci jàmm, bëri ci jàmm, andi ndam li ci jàmm. Ñun moom la ñuy ñaanal Reug Reug ci daraja Seydina Muhammad. Waa Thiaroye daal ñu ngi mobilisé ñoom ñëpp di xaar bisab Reug Reug bii, di ko ñaanal jàmm ju sedd guy, Yàlla may ko ci ndam lu baax lu sedd guy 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 guy. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla mën, ndax xale bu baax la, bu yaru la.
Kumba Njaay nag moom sànni na leen defi. Yéen jigéen ñi Géejawaay moom ni ñu laxasaayoo, fu ñu fekk jigéen ñi Caaroy dégg naa doo leen doy.
Waaw, loolaa tax ma siisu pour bëgg a tontu Kumba Njaay. Xam nga ñun suñu xadar daa dem ba góor ñi dañoo wàlla xadar, ñu jigéen ñi. Kumba Njaay nekk Aram Wadda na ma jël fixé ma, xool ma baax.
Xool ko fii.
Xool ma baax Kumba Njaay, man Aram Wadda mi la daal nogatu ci Sénégal pes maa ngi toog ba xosoon na ma la kaa wax ñu werante ci usine bi. Nee naa la Kumba, suñuy jigéen a mën seeni jigéen, suñuy góor a mën seeni góor. Kumba, ñun dañuy fayet ba mu jeex, yow war nga maa xam. Ñun dañuy fayet ba mu jeex, dugg si géej gi naan juróom-ñaari guux ndox ifa saw dem suñu yoon. Pour guy gi, yow da ngaa toog naa ay guy gi noonu, guy gi day xaar vaar. Wàcc leen bii ñu génn léegi, guy gi il faut mu fecca ka day wàcc baraam su soobee suñu borom. Wàcc leen, wàcc suuf, wàcc leen, wàcc leen. Wàccal waay.
Mais boobu na jóg waay.
Wàcc leen waay,
wàcc leen guy gi, wàcc leen guy gi, wàcc leen, wàcc leen, wàcc suuf, wàccal, wàccal ba tëdd ci suuf.
Man la Khoudia Dieng. Kumba Ndiaye mi ñuy wax, maak moom ñoo bokk Sénégal Pes. Man Sénégal Pes am naa fa 15 at. Ren jii na xool ci lii fi jàll fan yi passé muy voté yi, mag ñëpp a wàcc, xale yee yéeg. Ren jii xale yee xew. Reug Reug bu sooba Yàlla incha Allah, ñun doomi Caaroy géej fii ragal du fi juddu. Ñun ñooy wàccee Reug Reug kii ci suuf, nu mu tuddati, guy gi ci suuf. Xale la, day dem, dara du ko baare.
Guy gi day sempi de.
Moo yow mënta sempi kenn. Waaye Reug Reug kan moo koy xool di ko sempi? Yow xool nga Reug Reug. Reug naanu li doom de, naanul ñay wi de. Dafa entraîné, xale bu ndaw liggéey ba jàpp. Neel guy gi na tëdd, ñun naturel, ñun naanu ñuy doom jékki-jékki bëpp. Xale yi Caaroy géej la ñu xam, ñu ngi ci juróom-ñaari yoon la ñuy sangu ci mbeex mi ñëw daan ka.
Nee leen bàjjenay baay. E nee leen bàjjenay baay. E xool leen kon xale bu gisul baayam bàjjenay teew. Nee leen bàjjenay baay. E nee leen bàjjenay baay.
Bàjjenu Reug Reug noonu la ko noonu lañ ko dugale. Bàjjen, ñi ngi lay nuyu.
Malick, maa ngi lay fay.
Mais nag fi mu ne la pression monte, ndax fi mu nekk nii yéen a ngi waajal bés bi le 20 février, Reug Reug guy gi war a jàkkaarloo. Nan ngeen di waajale seen doom?
Niñ ko daan waajale rek, comme d'habitude rek, parce que Omar Kane mii champion la te champion lay doon. Bu neexee Yàlla incha Allah champion lay doon, te roi bu mu bëgg dina ko jël, ndax Omar Kane papaam ku baaxoon la, muy jaagaan kan. Ndax buñ ne yaa leen man, yaa leen man, ndax ndey duñu benn te bàyyi yemul, mooy champion. Yaa leen man, ndey duñu benn te bàyyi yemul. Neel guy gi mu dem tëddi nelaw, kii du moroomam.
Kii muy dajal nii xeebu nu ko, ku nu nawloo la, mbër piir la, ndax dafa des di doon mbër def ka prouvé que ci làmba ji. Mais ñun dinañ ko wan ke ne ñun doomi mbër la ñu am, te dañ kaa wax ne que ñëwal tari. Ñun ñëwuñu ko jàngaloo bëri, na dem tari, te day dem tari. Moo ko féete xale, moo ko dàq bëre, Yàlla dëgg la bëgg. Omar Kane moo dàq bëre guy gi, parce que da kaa pratiqué. Guy gi ba muy toog këram di xaar avance boobu, xale bi toujours mu ngi entraîné. Yàllaa tax ma lay wax, xamul fo, xamul caaxaan, xamul dara, moom lii la gëm.
Gis na jamono yi papaam di bëre, moom Reug Reug di def arène Samba Sall, léeg-léeg mu laal si wala muy bëre ay mbappat. Lu sëpp ñun ñoo daan toog si suuf avant ñoom ñuy bëri, ñu ñoo daan njëkk di bëri. Mais ku masaan jóge place tel ñëw fekk ñuy bëre, doo fi amee lu la neex ba ni ngay ñibbee. Kon donc bu suñu doom ñëwee it jaar suñuy tànk, man gëm naa ne guy gi bu taxawee as tuut rek, lu mu néew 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 néew, ay mbokkam danañ ko far yóbbu.
Ñun xooluñu guy gi de, suñu bët weesu na guy gi, romb nañ guy gi de sa waay. Am daam tracement boo xamante faaw nu jàll si, waaye du guy gi nañ teg suñu bët, ñun romb nañ foofu si ñeneen ñi leen xool.
Ngeen ko romb xanaa yéeg ko.
Non, dañ koy yéeg, loolu daa jër a wax père. Incha Allah rabbi, yàlla na Yàlla li muy def, Yàlla bu ko nanguwul, Yàlla li muy may bu ko nanguwul, incha Allah rabbi dañ koy foqati.
Guy ndaanaan la, Mais dafa ñëw daje ku gën a nekk ndaanaan, ndaanaan ku lu fàttali ku xool Reug Reug, xool Guy gi, xam ne ñoom ñaar yomul si daara. Doole mag nag ak doole xale war noo bokk.
Waaw, ban mag nga fi gis? Mag ñaa ngi nii, mooy sama classe gi sax bi jaaw.
Yow tey jii, yow sa jëm bopp, yow tey Guy gi bu dama seen rek lu fay courant troisième AC taxawee à domicile, bu ñëwee du rang. Tey jii yow PC tey sa kayitu kër si Reug Reug Guy gi boo doon teg tey loo ko teg si Guy gi, man parce que maa la ko wax tey Reug Reug Guy gi bu noo bëree sa kayitu kër loo ko teg si Guy gi yow soo ñëw ko sax. Tey Guy gi lu mu def si simple ñama nii la def.
Waaye Guy gi toj Thiès, toj Thiénaba, toj Pire, toj Ngaay, toj Tiwaawan, ba bu ñëwatee gars yi dem seen yoon, nga naa ma lan.
Lami biskit yooyu, lami biskit yooyu ngay wax père, lami biskit yooyu ngay wax, est-ce que Guy gi ba saa jël 10 millions fii nii si fii Dakar fii simple parce que ngaa gis.
E way samba yande ngaan njaay ngembul bëre kay laale mbërë ngi ci géew bi ñi doo seen morom. Samba yande ngaan njaay ngembul bëre kay laale mbërë ngi ci géew bi ñi doo seen morom. E waay woon leen ma Omar Kan ngembul bëre kay laale jagaan kan sa baay doo seen morom kay laale am nga papa kan sa baay doo seen morom kay laale aji Awa Joob sa maam doo seen morom.
Caare daa war a wone seen bopp te ñun kii mooy suñu champion. Guy gi nag daa laal laalaake boobu ba léegi mi ngi tallaxu di wax, mais billaay buñ ko tàncee dina xam ni lépp dëgg la. Mafia bi waaw, ñu ngi suñu ruq di def lu ñu war a def rek, bis ba incha Allah gars yi dinañ ñu gis te nu mu war a demee lay demee, ñu ñëw jàpp ko daan ko. Guy gi wax la mën, day waaxu waate. Fii mooy mafia feeraay bi, ñun feeraay lañ dëkk, buñ jugee ñëpp xam ne jug nañ te suñu tool làmb ji dañ fiy feeñ far force, roi des arènes la ñuy jëli. Ku mer tampi dañuy bége, ku mer tampi dañuy bége, wali neexul ankañ père bu bis baa ngay xam lépp.
Guy gi moom na xam ne moom da kaa seq ak ay waa këru mbër, sequ ko ak ay gars yu bëgg maanaam xam nga làmba ji dafa am ñoo xam ne nii ab xaalis mooy dugal ci làmba ji. Gis nañ ne millions yaa ngi ci, dañoo dem uti ngemb nan dañuy entraînement dugg, bokkul ak ki nga xam ne moom deretam la, chance la. Xam nga ki yor sang am bokkul ak ki yorul sang am. Ñun nag Guy gi ñun suñu différence loola du leneen, te bis ba incha Allah ci kattan suñu borom bis ba dina xam ne mbër mi ak ki yor xaalis bokkul.
Mbër mi ngi nii, leer na nañ, taxaw na, pare na pour lépp. Guy gi bu boobaa dina xam li mu dajeel quoi, coow li jarul muy bari sax.
Man bu ma nee lay rek bëree gun rek bëree gun de, te Guy gi day bëre nag, dina bëre, dina xeex. Rek bu cuunee nii sax, billaay walaay talaay, lu leer laa lay wax de, duñ ko sax ne ko bëreel, xeexal lañ koy wax ba pare.
Juddoowul kër gu ay ragal ne. Waaw, kii ëtt ba mu juddoo ab ragal juddoo fa. Billaay wallaay tàllaaxi.
Moom suñu doom la, moom xam na li ma ko wax bu baax. Saa yoo jógee entraînement fii lay entraîné salle bi, bu génnee day dugg fii ñëw nuyu ma, wala su ma seenee mu ñëw ci man. Barki dem ñëw na ba sama buntu kër ñëw fekk ma fa ne ma ah tonton dinañ ñëw mairie parce que maa ngi préparé lamba. Donc moom suñu doom la, suñu lépp la, dinañ ko jàppale bu baax comme ni ñu jàppale mbër yi ci li nga xam ne mën nañ ko ci sport bi ci neex Yàlla.
Mais nag am na combat de war a daje nag ak Guy gi, mu nekk derby bu mag a mag, le derby de la banlieue.
Non, kii saa waay kii moom Guy gi moom mënu koo téye. Loolu moom maa ko wax.
Waaye monsieur le maire waaye.
Mu Guy gi mënu téye kii. Loolu moom soo Yàlla moom lu leer la.
Mobilisation bi nag gars yi
ñun dañ koy jàppale bu baax. Encadré taxawu ko mu daan ñib si.
Mobilisation bi.
Bu mag la ñuy def. Ñu xam nañ ginnaaw raay moom ak Caaroy dinañ ànd ñun ñëpp jàppale ko. Su neex Yàlla taxawu ko bu baax a baax incha Allah.
Dañoo jël sa naataango bu bees ah Ahmed Aïdara, ñu koy félicité moom tamit, nee na moom mooy gunge Guy gi, dina jënd billet yëpp ba waa Thiaroye du ñam fuñ toog.
Non, deuxième round bi la moom door na sama waa ji, mais moom dinaa ko dóor ci bii nii moom bu neex Yàlla.
Yéen ñaar la.
Maa koy dóor.
Mbëri Thiaroye yëpp lay jàppale, moom amul xaar ma Yàlla kenn. Boo ñëwee yow daal na nga doon maanaam tey jii na nga am fulla, am jom si li ngay def, kon da lay jàppale. Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm, moo xam lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal si barke Seydina Mohamed. Moom yàgg na say jàpp. Waaw, Bu may bëree mbapat la si yàgg jàpp. Saa bu ma dajee moom dama koy ñëw nuyu ko, jàmm sant ak moom, ndax xam ne ni suñu tonton la, suñu lépp la. Kii moom na xam ne am na combat guy gi. Waaw, en tout cas waaw, Ahmed Aïdara tamit na xam ne ni maanaam ñun di mooy li may wax rek, xam nga lébu moom, xam nga lébu dafa mën a sot. Waaw, monsieur le maire moom wax na ka dina def ko, incha Allah dina ko def bu soobee suñu borom.
Alors avant ñuy ñëw fii, fu nekk jaar nañ fa, gis nañu caaro yi ni ñu mobiliser woo, say papa, say yaay, xale yi, say moroom, tout tànk yi, foo tourné mu mel ni sas nañ la sas bu mag, am nañu yaakaar ju rëy ci yow. Loolu lan la def ci yow?
Waa, yaakaar boobu Yàlla bu mu tas nag, ndax tey jii dañoo doon xale joxe cër, bu ñu dajeek suñuy rakk ñu nuyu leen, ñu dajeek suñuy papa nuyu leen, saavante ak ñoom ak suñuy yaay ak suñuy jigéen. Kon loolu maanaam lébu la, dërëm bi génnul gaal gi, te ñoom dañoo mën a sot comme li ma koy waxee rek. Waaw, def ma lu dul kontaan. Sas nañ ma, mais man maa njëkk sas sama bopp, ndax xam nga ma, man moom làmb lu mu ma jaral amul sama life, ndax mooy sama métier. Sama benn grand day faral di wax benn baat, mu ne ma bu fekkee sàcc sa mooy sa métier, sama ñaari téléphone yi bu la rombee na dem, ndax loolooy sa métier. Kon loolu mu ngi koy yàgg dugal sama bopp. Kon tey jii man mooy sama métier, na ma siy dem jusqu'au bout, incha Allah.
Da nga ciy dem jusqu'au bout, nga am bés bu rëy. Dégg nga adversaire bi lépp li nga xam ne wax na ko, xeer yi bëri na, mais xam naa ni fi mu nekk nii loolu yëpp mooy neexal combat bi. Mais bu tëddee xam na ni am na combat, mais yow it boo tëddee xam nga ni am nga adversaire.
Non, yow kuy am guy gi te doo am adversaire, comme li ma koy wax rek. Mais moom na bàyyi maanaam 2012 ak 2022 bokkul. Âge bi yokku na si. Mënatu la ne ni guy gi mu njëkk ma ni mu meloon, mënatu la ne. Waajee fi nekk nii rek 2012 ak léegi doon na 5 ans, ba léegi bu ñëwee du baax. Kon moom bu mu nax nit ñi, sama lu expliqué, ndax làmb la nag. Li ñuy wax rek làmb la. Làmb moom du biir, day xëy rek wasin. Te nit mën ngaa daan ku la mën fuuf 100 000 yoon, nga ñëw daan ka, Yàlla suñu borom ànd ak yow. Kon làmb la, am na yenn waat yoo xam ne jaru ko. Man sama gis-gis jaru ko, ndax làmb la. Mën nga ne xaas ma ñëw faxal la nga def kat ab ma dem sama yoon. Léegi yow li nga doon waat, léegi yow bu la tegalaatee vaar looy wax? Loolu baaxul. Ñun bëri nañ bàyyi xel si loolu. Te ba pare ak nu mu mënti demee tey jii la loon wax si moom ak kii Balla Gaye Bombardier. Pourtant doon ñaanal Bombardier nekk boo amee combat Yàlla na la Yàlla may ndam. Te pourtant Balla Gaye moom fan la dëkk? Géejawaay la dëkk non? Balla Gaye kii buy bëree nañu waxante dëgg, kan la war a faral? Balla Gaye la war a ñaanal ndam, mais mu koy ñaanal gi foofay xam ne ni maanaam kii mooy loolu.
Booy baal jaxase bi, baal ruube bi.
Jaxasew ma, non, jaxasew ma.
Affaire bi yàgg moom la.
Non, jaxasew ma, ndax tey dama gis benn interview boo xam ne mu sotti fa ay rongañ. Man ta nax sénégalais yi. Sama la expliqué, sénégalais kenn mënu leen a nax. Yow yaay liggéey loo xam ne tey jii war ngaa mën a daan Reug Reug, mais nekkul fii ay sénégalais naa tur rongañ ñu ku taxaw fee ñëw jàppale la si loo xam ne yow yëgoo, maanaam mu ñëw ñaanal la. Kon ñun mënuñoo nax sénégalais yi. Yaa may dégg, bi ngay jël sama avance waat nga ne boo ma daanu nga doon ab yuxut, dem ba si biir commencé jooy di sotti rongañ. Loolu du àdduna. Yaa may dégg, lambu lambu la. Yeneen yi si yeneen côté la bokk. Mais lambu da nga koy def si jom, si fulla, ba Yàlla suñu borom lu mu la may rek nga jël. Mais daal mënoon nax sénégalais. Waaw, na liggéey ànd ak ay mbokk, man ma ànd ak samay mbokk. Loolu.
Mais buñ gisee mayo bi nii, man dama ne sax da ngaa koo tey jënd mayo bu jot Malick Thiandoum pour jéem a tiital waa ji di wane ay biceps. Saa yi baal naxaate bi boy. Tolloo nii.
Non, pourtant nag wër na Yàlla, li ngay gis ne dañ maa jëlal mesure de. Dañ maa jëlal mesure. Mesure nañ ma jëlal. Waaw, mais xam nga ñun ay xale nañ, dañuy liggéey. Ndax fontu ñu si làmb. Duñ mës a fontu si làmb. Ndax mooy sama àdduna. Lu ma jaralul amul si àdduna làmb. Ba ma xamee ne lii moo si duggee damay am ndam, ma siy dugg. Bu ma leer ne lii bu ma si duggee du ma am ndam, du ma si dugg. Ndax làmb fii laa ko teg. Dégg nga sànq interview yi nga jël yëpp. Ne lan la man bëreegu ma. Te pourtant ñoom li ñu la wax moo am, man bëreegu ma.
Yow li nga bëre lépp, li nga jël ci nag, jël ko ci drapeau, nekk champion de la CEDEAO, nekk champion francophonie, di daan gars yi façon jël bu ne, tàkkusaan bu nekk ma fekk la ko fu nekk, nga ni bëreeguloo. Kon yow xanaa boo bëree da ngay naaw.
Non, xam nga dama dajeeg sama benn papa mu ne ma Li ngay bëre nii bëriw ay papa nu mu tuddati, Papa Kan ak sa maam Modou Kan, mais bëree njaati ba léegi ñëwagul. Te loolu dafa war a ñëw. Loolu deret la, sang bi la, daa war a ñëw te day ñëw incha allah.
Mais buñ la gisee, am na ñuy wax ne état de forme bi nga indi nii ak poids bi nga indi nii baaxul, parce que guy gi bi bëree par exemple ak Gris 2 boobu, bii moo ko ëpp fuuf, vivacité bi, rapidité bi, doole bi. Gars yi nee nañu boobu moo war a ëpp doole bii ñu gis ni.
Waaw, xam nga ñun ay xale nañ, ñun dañuy liggéey rek, ndax tey jii bu ma amee poids, ñàkk am poids yëpp dañuy liggéey. Bu ma amee poids, lu ma dul gaaw dama koy gaaw, bu ma am ñàkkul poids tamit damay gaaw, ndax loolu doonul si man, naturel la si man. Ndax boo demee nga doon international, nga xam bu baax li ngay entraîné, xam bu baax tey jii maanaam poids bi lan nga si mën a liggéey loo xam ne dina la gaawal, da nga koy liggéey. Mais ñun poids yàqaluñu dara. Guy gi moom mënuma ëpp doole, mënuma ëpp poids, loolu mënta ne, ndax maa ko gën a doon xale. Samay coono yi may teg sama yaram, moom mënu kaa teg si yaramam. Boo xoolee 2012 mënoon na kaa teg si yaramam, mais right now non mënta ne, ndax mag ji dugg na li nga sa maanaam xam nga yaram dafa am benn énergie boo xam ne da koy soxla. Énergie boobu fa nekkatul, li nga bëgg doo ko am. Ñun nag énergie boobu mu ngi si ñun, lu ñu bëgg dañ koy am suñu yaram. Waaw, te duñ naan ay doom mel ni fii misalee, non, ñun duñ naan doom. Waaw, ñun moom suñuy taille normal ngay gis.
Dune salle boxe ak mbeex mi.
Daset loolu la ñuy def, loolu rek la ñuy def. Entraînement 7 heures du matin laay jug dem salle, ma fa jugee ñëw tëdd, après delluwaat dinya guddi ma boxe, waaw.
Mais condition physique, parce que saa waay nee na usure la lay yóbbu, maanaam bëre loola ba ngay lang mu soog laa daan.
Waaw Malick, loolu moom yow bi nga ko déggee dina la def ay ree, dina la def ay ree ndax.
Lu ma man xanaa yow lay def ay ree.
Non.
Magum jëmm di wax li mu bëgg ma koy ree xanaa man.
Xam nga lu tax mu lay def ay ree? Yow da ngay xam ne ni kii li muy wax nekkul si moom. Guy gi mënumaa bëri loo lésir. Guy gi maa ko ëpp condition. Bu ñu waxalee te Yàlla rek tax, maa ko ëpp condition. Sama yaram lu mu mën a angu, yaramam moom mënu ko angu. Bu ñu waxalee dëgg rek te Yàlla rek tax, waaw. Mais daal ndam Yàlla suñu borom moo ko yor. Mais daal ñun ñi ngi ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñu maire, xam na mu la expliqué. Muy Ablaye Diop. En tout cas daal lépp ñu ngi koy waajal. Waaw, pour caare géej gépp génn, ginnaaw raay gépp génn, ñu ànd dem stade, Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Bi combat soxla, parce que dañoo am koo xamante ne mooy guy gi, te guy gi mooy guy gu daar gi quoi, xale yi si moom la ñuy jàngee yéeg.
Ban xale jàng ci moom yéeg? Yow xanaa laajoo ama.
Kooku dañuy bokkul, mbëri bokkul, ñu ñoo yor mbër bu dàq bëri si monde bi.
Foo ko teg yow?
Ah, loolu Sénégal gis nañ ko. Xam nañ ko sax, xam nañ li may wax bu baax.
Mobilisation bu mag, waa Guédiawaye nee nañu ñoo leen di jiitu stade, ñooy fees stade.
3 heures ñoom duñ am fu ñu toog.
Rek moom sunu rakk la. Ñoo bokk koñ bi ñu juddoo, ñoo bokk koñ bi mu màggee. Yàlla def nag mu nekk xale boo xamante ne xale bu yaru la, xale bu endurant la, xale bu am courage la, mais xale boo xamante ne dafay représenter Thiaroye. Ñun nag, par rapport ak responsabilité yi nga xamante ne dañ ko yor, dañu jàpp ne bu ñu gisee doomu Thiaroye bu am taxawaay bi mu am, dañu war a toog si côté am, jàppale ko si li nga xamante ni moom la nekk. Parce que lu ñu mënti wax tamit, moom tey ambassadeur u Thiaroye la. Et de telle sorte que ne fépp foo xamante ni dem na fa, taxawaay ba mu fa am dafay refléter Thiaroye. Te Yàlla dimbali ñu di ñu suturaal, amuñu gisuñu si moom taxawaay boo xamante ni dinañ ci xeeb doomu Thiaroye.
Bés ba dañuy comprendre waa Thiaroye du faisait tax ñun mooli. Mooli Thiaroye moom si prêt pour feesal stade bi lañuy def ñun waa Thiaroye. Pour jàpp ci combat bi su ndax suñu doom moom jaral nañu ko, jaral nañu lu ne.
Fii lañ ko daan géewal muy bëri, muy doon xale bu ndaw. Boo bëggee combat bu gaaw rek, amal loo ko dig. Nee ka tegal naa la bañ a 1000 francs wala 100 fat fat mu bëre fii. Géewal naa ko fi moo korka ba tàyyi. Kon ñun xam nañ ko yor waa Kader la lekk rek lay def. Mbër la nag. Bu dee bëre rek rek rek. Seydina Mohamed xam na ne combat bi du yàgg.
Wax ji moo bari. Ñii naan guy gi la, ñii naan Reug Reug la, waaye moom si jëmmi boppam xam na fu mu jëm.
Te aussi tamit xam na lu mu bëgg. Dañ koy ñaanal Yàlla mu dal. Ànd ak tee. Dem def lu mu daan def. Jàpp guy gi daan ka su xol bu sedd guy.
Kii bi bu nekkee tout tànk bu ndaw la tàmbalee fa yooyu bëre fii tefes gi, ndax xam nga mbër tefes daan feeñee. Bi mu nekkee gune ba tuuti laa woo rek magi rek baayam Alaaji Kan. Ma ne ko Alaaji, mu naa ma ne ko am na doomi jaagaan yu ñëw fi di fos yi fii ci gune yi. Mu naa ma ne ko xaw ma ban gune doon na sa baay ëllëg. Ci sëtu mu naa ma ne ko su ma ko fekkee su ma ko fekkul kii mbër lay doon. Loolu ma wax ci kanamam li tax ma ñemee kaa wax. Loolu bu ma koy wax boobu loolu la Yàlla dogal. Moo tax saa yu bëri dañ koy mën a wax mooy teeyal. Ndaxte gune la boo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg na li ñuy def, gëm na li def, caare gépp a nga ci ginnaawam di ko ñaanal Yàlla it. Ndax it lépp lu ñu ñàkkoon ci làmba am naa yaakaar ne bu ñaanee Yàlla mën na kaa jaarale ci moom mu andil ñu ko si caare. Ñu daal ñu ngi ñaan Yàlla roi bi ñëw fi ci dëkk bi.
Tey jii bu Sénégal Entertainment mënee taxaw lu mel nii def ci ànd ak ay sponsor ñu ràññee ci l'écran, lan ngay wax ci l'écran?
Waaw Malick, l'écran moom ndimbal ak njaboot la. Ndax boo xoolee ñëpp a koy utiliser, mu doon meew mu sell, doon loo xam ne tey ji maanaam naturel la. Kon lamb dafa doon loo xam ne tey ji il faut mu ànd ak ay sponsor, ndax sponsor yi ñoom ñooy jàppale lamb. Ah, xam nga nu ma la expliqué, ndax lamb dafa laaj sponsor. Di leen wax nag di oo sponsor yëpp, du doon l'écran rek, ñëpp maa ngi leen di oo ñu ñëw jàpp si combat bi, ndax combat bi ah Free Money tamit mu ngi si biir, mais ñëpp rek nañ ñëw, ñëpp nañ ci ñëw, ñëw gën a jàpp, ndax xam ne combat bi doonul combat bu ndaw, combat bu mag la. Di si oo sponsor yëpp, bu ma limee daal damay jum. Waaw, mais daal meew bi moom waaw, moo tax may leen naturel la, xale yu ndaw yeeg ñëpp, mag ba si mag ñëpp mën nañ kaa naan. Moo tax may leen naturel la. Waaw daal maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si.
Kii dëkk bi yëpp laa bëgg ñu dem fekk ko stade ba. Caaro yi gépp laa bëgg ñu dem fekk stade ba. Ñun nag dégg nañ ñu bari ñuy wax di wax, wax ji bari na torop nag, te ñooñu ñëpp ñu baax lañu ñooy wax, waaye ñun du ñu tëkku nit, du ñu wax dara ci doomu aadama lu dul lu baax. Waaye bu bés ba jotee, li may sant sama doom.
Voilà, loolu am nga ci droit. Loo koy yabe?
Mooy na am ak dal. Def ko adversaire, bañ koo xeeb, ndax guy gi fa mu sosoo xam nañu ko, ay nit ñu seet la lañu, ay nit ñu baax lañu, te guy gi moomu ku baax la, ku rafet xol la. Is naa fi ngeen jaar ak moom aussi, is naa lu bari, waaye li ma xam ba xam nga mooy ñun duñu bàkku, amuñu dara lu ut suñu borom. Bu dee may ndey ji réewu dëkk bi, ndey ji réewu Caaroy, di délégué de quartier bi fii ma toog, doon dañuy teer ca Ndakaaru, Yàlla na jubbale ak suñuy rawxaan. Reug Reug, Yàlla na la Yàlla may ndam, Yàlla na la si liggéeyam nday wallu, Yàlla na la si liggéey nday wallu sa barke baay. Te nga xam ni dëkk baa ngi sa ginnaaw, xafeer a ngi sa ginnaaw, Yàlla na la Yàlla lafal cat. L'essentiel li ma lay ñaan mooy def kam nawle, bul wane ne gone nga, ndax ki ngay dajeel am na technique, am na ñaan, mën naa bëre. Waaye nag ci loolu lay ñaan ci barke boobu nga xamante Yàlla may na ko ko, Yàlla na ko may, Yàlla may jàmm, Yàlla may ko sutura, defal ko wér ba ngeen àgg ca combat ba. Waaye bu jant bi langee, Yàlla na mu andi li ma bëgg.
Waaw, ñu ngi nag ci bayal bi, ah fekk fi gars yi, mu mel ni mobilisation bu extraordinaire lañ fi fekk. Lii dafay wane ni rek caaro yi yéen a ngi waajal seen mbër, yéen a ngi koy waaj a gunge. Waa Géejawaay nag nee na ñu ñoom ñooy fees foofu ah.
Waaw, maa ngi nuyu caaro yi gépp di ziar ñëpp. Ñun nag Reug Reug la ñu am, Reug Reug suñu karaw bakkan la, te karaw bakkan dindi ko yombul. Waaw, te maanaam guy gi ñun dina xamal ne la maanaam mbiskit du dem si soos, waaye mburu ñaar lay bañ. Waaw, Reug Reug suñu champion de cœur la, mbërëm caaray la, te caaray gépp pere nan, jeunesse bi yëpp pere nan. Lébu noobul bi lay bëreel, mu waajal loolu noonu, lébu yi ñoom moom combat bi nii.
Mais am ngeen adversaire nag guy gi, est-ce que doo leen tëdd ba guddi sax di gént guy gi daanu seen kaw?
Guy gi instant fa mu toog boppa bi nekkul. Ndax xam ne avance su Reug la jël, Reug Reug. Reug Reug la jël, Reug Reug. Comme toog xelam dalul, moom moo la gën a xam loolu.
Yéen seen xel moo dal yéen ñi, yéen gars yi.
Suñu xel dafa dal bu baax, bu baax. Suñu xel dafa dal bu baax. Ñu xam nan kii xam nan ka.
Xam nañ rek de, ñun mbër lañ yor. Kii mbër iPhone 13 Pro Max bi la, na nga ko xam tey.
Loolu mooy lan nga ni? Waaw. Mbëy lan?
Mbër. Mbër iPhone 13 Pro Max moo nekk nii.
Guy gi dafa wax wax bu am solo si làmba ji. Nee na ñun jàpp ak julli leen xam ak dem géej. Julli mooy passeport àjjana. Dem géej dañuy liggéey daan suñu doole. Dina xam ne combat bi combat jeunesse bi la, dafa laal jeunesse bi.
Na Reug moom maanaam ñun amul dara lu ñuy tiit ci moom.
Mais fair play la ñu wax nag Ndiaye.
Waaw, ñun Caaroy, ku xam Caaroy xam ne Caaroy fair play la.
Ambiance.
Ambiance la ñuy def ba xam nga ñun lan la xam. Malick dem géej teer lan xam. Reug Reug am combat ñu dem seetaani gi ñëw toogaat. Xamul leneen.
Ci kaw ngeen yëngal.
Waaye dañuy yëngal tuufaak yéet ak.
Nu ngeen koy yëngalee?
Maanaam déggoo ma ne nuurkat yi sax dañuy ñëw, xam nga plongeur. Ñun ñooy plongeur yi, tenue yi la ñuy sol, andaale bideel yi. Dañuy toj fële stade ba, dañ koy toj tasar.
Nan ngeen ko nar a toje? May leen ma ci tuuti gars yi.
Jooyloo Reug Reug.
Way naa la, way naa la, bul ma jooyloo. Way naa la, way naa la, bul ma jooyloo. Way naa la.
Autorités yi nekk Thiaroye yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppale seen doom, seen rakk, seen mag, seen lépp, ñu ñëw jàppale ko, ndax moom la ñu am, mooy suñu champion, mooy suñu roi des arènes. Kon moom lañ bëgg gars yi jàppale. Ku ko jàppale ñun nga jàppale, ku ko jàppale Thiaroye nga jàppale.
Dafa indi espoiru Caaroy, te itam Caaroy yëpp jël li nga xam ne mooy yaakaar la ñu jël, li nga xam ne yéene la ñu jël, li nga xam ne nekk na nisër bu nga xamee ne Caaroy pour mu feeñaat ci làmb, pour mu nekkaat ci bopp làmb, pour nekk roi des arènes, lépp dañ ko jël tekk ci ndoddam. Kon lii mu def nii lu am solo la, ñu am ci mbégte it, ndaxte itam yàgg nañ ak moom. Bi ñuy nekk ak moom njugagul ci arène bi, ñuy nekk ak moom booba mu ngi ci mbappat yi, dégg nga, Yàlla boole ñu ak moom, ñu lëkkaloo ak ñoom, ñuy def nag li nga xam ne war nañ suñu diggante ak moom. Tey jii bu demee ba toll fii, dañ koy gërëme Yàlla, sant ko Yàlla bu baax, waaye itam félicité ko ci, waaye itam am ci bànneex gu nga xam ne ñun ñëpp contribuer nañ ci, ñun waa Caaroy yëpp.
Mobilisation la laaj, tout Thiaroye derrière Reug Reug, loolu la bëgg. Taxawaay ba nga ca daan am démb ak bërki démb, loolu la ñëwaat encore di ko sollicité waat.
Waaw, taxawaay boobu da koy sollicité, waaye mën nañ ko wax léegi ne que taxawaay boobu moom dinañ ko def 10 yoon wala 100 yoon wala 1000 yoon. Ndax am na nuñ ci daan taxawee, waaye bés bu nekk ak bésam, te bés bii ñëw bésu Reug Reug la, waaye bésu Caaroy la, ndax moom ci biir Caaroy la bokk.
Sama papa la, sama xarit la, sama waay la. Waaw, sama papa la, sama lépp la daal, ndax boo xoolee moom da siy jàpp te Yàlla rek tax. Xoolu si maanaam kii na mu tudd wala nangam nangam, non non. Day jig bu ma amee combat day bàyyi lépp ñëw ba si kër ga. Waaw, gisanteeg te ay mbokk nañ. Waaw, ay mbokk nañ, gisanteeg sunu maam, ñoo ngi ñaanal sunu maam, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit. Waaw, man daal dama koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm, incha Allah.
Ñun waa Caaroy amuñu lu may Reug Reug, amuñu lu may mbëri Caaroy, rawatina ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Reug Reug nag maa ko yar, mu nekk xale boo xamante ni dafa am maanaam dafa jox Caaroy gépp cër. Billaahi wallaahi tallaahi, jox ñëpp cër nag. Oto la yor nag, fu mu romb day taxaw nuyu ma. Barki démb la fi la mujj moo qualifié, ñu jógee entraînement taxaw nuyu ma. Saafante daal dafa yëg doomu aadama. Ma koy ñaanal Yàlla combat bi mu jub nii, Yàlla na ko si Yàlla may ndam si daraje Seydina Mouhamed. Caare gépp yéene nañ ko ko sa ñëpp a ngi si ginnaawam. Ba pare nag rawati nag waa garage bi nga xamante fi mooy garage su ñoom coom yi, wax dëgg Yàlla ñëpp di ko jàppale, Caare gépp dañ koy jàppale.
Ku yëg nit la. Ku yëg nit la, parce que defaluma ko man. Mais damay wax dëgg te sunu borom rek tax. Parce que xëy na bokkuñu yoon. Jaar na ni ma jaar ni, mais xamante woon nañ bu yàgg. Mais damay dox di gis moom. Mu nekk ci otoom di romb ay doomu aadama. Wallaahi lazim, ku dee ak sa bàmmeel di gaare di leen jox loxo. Xam nga man defaluma ko man. Man defaluma ko, mais damay wax li nekk. Beneen bi stop.
Succès bi yëgu ko, yanuwu ko.
Waaw, yenuwu ko, yëgu ko, te waru koo yenu, waru koo yëg li yëgi tamit. Parce que li tax waru koo yenu, waru koo yëg mooy que da di xale benn. Ñaar, mu gis. Li tax ma ne mu gis mooy que gis na ñi nga xam ne dañoo yenu succès ni ñu mujjee. Ak ñi nga xam ne dañoo bëgg affaire star star ni mu mujjee. Ñun ak taalibe moo ñu jara jaay.
Keroog ba Ousmane Diop di bëreeg Balla Gaye, dama woo kii suruq ne ko kii dana jël roi bi. Fan yee waxaat naa ko ko, nee naa ko rek dana jël roi bi.
Di ñaanal Reug Reug, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Man nag sama xol dafa sedd. Yàlla xam ne lii dafa neex. Reug Reug li mu def nii rek Dafa neex. Ñun nag ñun moom ku bëgg Caaroy dañ lay bëgg. Te moom Yàlla dafa def mu bëgg Caaroy, kon ñun dañ koy bëgg. Ñun amuñ ñu dul ñoom Reug Reug, ñoom Coly Faye, parce que vraiment dañoo baax, di leen ñaanal bu baax. Garage Gambie baa ngi nii, gisoo oto baa ngi nii. Bu keroogee duñ dem Gambie, stade lañ jëm daan guy gi ñëw.
Guy gi nag bu mënee jat ñoo ko dàq jat, ñun ay Kajoor Kajoor lañ ko, ay ndongay daara lañu. Waaw, ñoo ko gën a doon Kajoor Kajoor, ñun ay ndongay daara lañu. Te Kajoor lañ dëkk, te Kajoor Kajoor nag kenn du ko jam naa ni. Ñun ñooy xeex ak moom de. Bu soobee suñu borom day am defet.
Dama bëgg nag ñoom Baye Ma Ndiom, ñoom Khadim Ndiaye numéro 2, ñoom Khadim Ndiaye 1, ñoom ñëpp, ñoom Ousmane Diop, ñoom Ahmed Dem, gars yi caare yi ñëpp nañ génn mobilisé wu. Combat bi nag danoo jaral loo xamante ni caare yi bëgguñoo sax wax muus yeeg ginaar yeeg jën yi sax. Malick, dama ne muus yi ak jën yi sax dañuy demaale stade laa la wax. Jën yi laa la wax dañuy ñëw sax supporter laa la wax Reug Reug.
Reug ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi sa kanam, ñi ngi sa ndeyjoor, ñi ngi sa càmmoñ. Bu soobee Yàlla, bu fekkee Yàlla rek mooy maye ndam ak liggéey ak yar ak teggin, kon ndam dina la yomb. Donc ñii ñëpp dinañ mobiliser. Arab Banjul bi yaa ngi nii, maay pilote convoi bi. Bu soobee Yàlla Reug Reug bu dee mobiliser rek lay wax, dina xam ne fi la ñu fekk.
Reug Reug Bas, dama bëgg Reug Reug xam ne ñun suñu yaakaar ci moom du daan guy gi, suñu yaakaar ci moom dafa dépassé daan guy gi. Ñun roi des arènes la ñu soxla fii Caaroy, te am nañu yaakaar ci moom. Yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Di wax autorité yëpp, autorité yi Caaroy, neuf candidats yi nga xam ne ñoo fi barki Dembo Ndiaye ñoo fi doon laaj moomeelu gox bi, ñu ngi leen siy oo ñoom ñëpp, ñi ngeen seetee ak ñu nu seetewul yëpp, di leen si lancer appel. La ko daggee en commencé monsieur le maire Ndiaga Niang, monsieur le maire Maître Ndiaye, monsieur le maire Bassirou Sow, monsieur le maire Djiba, monsieur le maire Arona Touré, monsieur le maire Amdiatou Ly, monsieur le maire Sebatou Diop, monsieur le maire ñëpp ñu nga xam ne tey par exemple peut-être fàttali leen seen tur, ñu ngi leen tàllal loxo di leen wax ne seen doom muy Omar Kane Reug Reug mu ngi leen di lancer appel, lancer message pour ngeen jàppale ko si combat bi le 20 février. Di lancer appel tamit monsieur le maire Abdoulaye Timbo, maire de la ville de Pikine, mu wax mu jàpp si combat bu baax. Ensuite Abdou Karim Sall, monsieur le maire Abdou Karim Sall mi nga xam ne moo nekk Mbaaw, di ko tàllal loxo. Isaaxa Diop Diarra, ñoom ñu ngi leen tàllal loxo, ak sunu papa Malick Gakou mi nga xam ne bàyyi la si Reug Reug, di ko tàllal loxo mu jàpp si combat bi.
Champion, lii nga tiim lan la ak fii nga ñu indi fan la tey?
Waaw, lii moom armacore bu mag la le booy xool. Waaw, armacore bu mag la quoi. Fi ma la indi nii, fii laa doon liggéey quoi. Xam nga man moom docker laa. Waaw, sama bi doon tëj ma ñëw si góor yi, mu doon sunu grand bu baax. Waaw, mënoon na maa ñëw, yaa ma gën a xam, du ma yaatal, mais dama ñëw mu yaatal ma, def ma comme boppam. Waaw, di ko ñaanal jàmm, moo xam li mu bëgg Yàlla na suñu borom defal ak ñëpp ñuy liggéey docker daal. Di leen oo nag na leen combat bi seen combat la. Waaw, na ñëpp ñëw. Waaw, jàpp si combat bi, Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Reug Reug le docker.
Incha Allah, loolu moom biti la fanaan. Waaw, ndax waroon naa doon ngoon nag, bu doonoon ngoon moom di nga ma gis ma nekk si askaay.
Askaay mooy lan?
Askaay mooy maanaam comme ton yi ndaw yi nañuy jàpp yëpp ko si filet buñ paree wiir ko mu yéeg si kaw. Mais boobu da nga ciy def à la rigueur, xam nga lu ma la expliqué. Waaw, di si def ay g yaa ma gën a xam di foo, you know, noonu la lañ ci def quoi. Waaw.
Mais jën bi est-ce que attan nga ko, champion?
Ah waaw, jën bi bu ma ko attalul kay kon attalu ma guy gi. Ah, jën bi kay, jën bi moom du dara si man de pour ma yëkki ka. Non, du dara moom wax dëgg Yàlla, ndax am na niñ koy yëkkee, expérience la, du doole. Du doole le, expérience la. Mais tant que nekkoo si liggéey bi nag doo ko xam. Waaw, loolu dañ cee nekk ñun tarbu yi si xam si dara.
Dégg nañu vraiment li nga xam ni moom la champion wax léegi. 2012 fii la doon ñëw di xoslu, nekk docker doon liggéey, mu ñëw ngeen yaatal ko, tatagal ko. Bi mu déggee daali aussi nekk champion, terewul ba léegi yéen a ngi ci wetam. Tey seet si bi mu leen seet si, lan la def ci yéen?
Waaw, asalaamaaleykum grand Malick. Ñu ngi ziar di sant benn waa joo xam ne kii moom wax dëgg Yàlla moo waral lii. Waaye Peace and Love Youssou Ndour. Waaw.
Waaw, lu waral loolu?
Waaw, xam nga ñin ñi nga xam ne suñu xam-xam bëriwul. Youssou Ndour suñu sëriñ la.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy jàng ci moom lu bari.
Wax ju rëy.
Waaw, di sant di gërëm. Booy bii nag, Yàlla dafa def mu nekk nit ku am li ñuy wax xol. Nit ku am yërmande, ku am cër. Te ñun ku ñu jox cër rek yaa ñu moom.
Dëgg la.
Waaw, moo tax bi ñu xamante ak léegi amul xanaa mu génn, te bu génnee sax nag nekk États-Unis sax, chaque instant dañuy wax téléphone. Kon lu mu bëgg ñun ñoo ngi ci.
Parce que nit ku am coloré la. Te coloré yombul ci nit.
Mais bi muy dokeeru fii, Reug Reug dokeer, passage boobu lu am solo la ci life am.
Am na benn bis may fàttaliku ci Reug Reug, li may gën a fàttaliku ci moom. Xam nga bu dee fi ñuy liggéey ci kaw gaal gi, bëri na bu dee machine bi dafa lonk jën bu féetee géej bu tuuroo. Yéen a ko moom.
Ok.
Te xam nga loolu jën bi bu tuuroo day dugg ci biir ndox mi. Ma jàpp ne ma gis day yéeg ci kaw jël saaku plongé presque 17 mètres la ci suuf ah. Mu duy saako ba mu fees génn ak moom te boobu yaakaar naa commencé wul bëre.
Ok.
Ma ne ko waa copain, pourtant yow boo góorgóorloo mun nga am leneen lu dul lii. Peut-être fekk na mu nekk ci yoon bi moom.
Destin de champion.
Voilà. Boobu nag ak léegi xam naa ne wax dëgg yàlla am na leneen lu dul lii nag. Waaw, li ma koy xamal tamit aussi ci guy gi mooy yàlla da leen a boole ñu war a bëre. Du ñu ay noon, ay nit ñu bokk dëkk lañu. Tey am na benn booy boo xam ne ci man lay liggéey, ci guy gi la nekk.
Seetal loolu.
Waaye guy gi bu mu xalaat ne mukk moom mooy sama mbër, kii mooy sama mbër. Waaye am na sama élément boo xam ne ci guy gi la nekk.
Ragal féete.
Voilà, waaye kii sama mbër la. Waaye li ma ko wax barki démb ci téléphone. Bul sàggane sa bopp mukk, bul jéem a toroxal guy gi mukk, defal li la war nga bëre ndànk, jàpp ko ndànk, daan ko ndànk, jox ko loxo parce que sa grand frère la. Yàlla moo leen boole rek ngeen war a bëre.
Nu ngeen koy jàppalee ci bis bi?
Fépp, lépp lu mu lay, lépp lu mu laaj. Lépp nag dafa ëmb lu ne. Waaw, bu laajee ñu gas suul sax dañuy gas suul parce que bëgguñoo ñàkk nag quoi.
Suñu boy bu baax la, bu nangoo liggéey, bu am jom te nekk suñu mbër. Te mbër dokeer dañoo am mbër. Te war koo mën a jàppale. Jàpp ci comme ni ko góor yi wax rek, sama boy góor yi wax rek, dañ ko jàpp ci lépp, ci fépp, ci waaw, ak lépp lu combat bi laaj rek laa bëgg ñu def.
Yan qualité nga gis ci Reug Reug?
Reug Reug xam naa ci moom qualité boo xam ne bii moom am na décision. Décision bi mu am da koy dox ba mu jeex. Waaw, te xam naa ko ci jub itam. Ci jub. Waaw, ki nga góor mi nga xam ne mooy sama rakk moom itam da xamul caaxaan yooyu, te képp ku mu jàpp di nga xam ne ki mu jàpp ku am jom la.
Combat bi noo ko gisee, guy gi Reug Reug?
Ni ma ko gisee moom daan rek, daan rek ci lu yomb si kàttanu yàlla.
Yéen dokeer yi nan ngeen nar a taxawee ci bés bi, nan ngeen nar a mobiliser wu?
Ni ñu nar a mobiliser woo moom lu lépp mobilisation ba mu laaj rek dinañ ko def.
Moyens yi.
Xam na ne moyen dokeer moom day dem ba jeex.
Te ba ñuy liggéey ak ñun xalaatuñu woon guy gi kii Reug Reug mbër lay doon. Mais mu doon xale boo xam boo ko fekkee si biir liggéey bi balaa dara am da nga koy bëgg. Tubaab bi dañ ko taxaw di laaj góor yi sa élément bi mooy kan, ndax njàmbaaram. Kon tey bis bii bu ko yàlla indee du ñu bett si moom, si ni ko yàlla bindee. Dañ koy ñaanal yàlla, yal na ko yàlla may ndam.
Mais fàttewul démb.
Déedéet, loolu laay wax nii parce que loolu moo tax xool leen fi ay kilifa rek fi taxaw muy dokeer yi, parce que ñun amuñu lu ëpp ñii. Te biñ leen ko waxee kenn demul fenn, ñoom ñëpp dañoo taxaw. Suñu borom dafa dogal sax xaaj bi tombe gaal gi jeex ñu wàcc dem, mais dañ ko doon pare depuis suba ba léegi ndax kóllëre bu xale bi am. Wallahi lazim ñu ngi koy ñaanal yàlla nag, yàlla may ko ndam, yàlla mi am ndam, yàlla na ko yàlla may ndax kóllëre bii mu taxaw. Combat bi nag ñun dokeer yi bañu ñu ci dara, suñu combat la. Jox nañ déclaration dokeer yëpp jóg taxaw pour taxawu xale bi ndax ni mu ñu jëmmale incha allah dina am ndam. Dinañ def oto yi ba mu bari ñëpp. Jour boobu gaal du liggéey, jouru combat Reug Reug gaal du liggéey. Ni ñuy daane guy gi incha allah ci kàttanu yàlla kenn duñu ko nettali. Mu ànd ak nag xale boo xamante ni xale bu am ngor. Muy góor xale boo xamante ni booy wax dëgg yàlla man mënumaa sori si moom. Non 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 non, wax si moom man mënuma ko.
Ndax qualité yi.
Waaw, parce que bu may wax xëy na dinaa yàq émission bi, moo tax bugguma yàq émission bi. Xale la boo xamante ni képp boo buntu poor ba sa gaal yi koo laajte góor yi dina la wax mooy kan. Du dara nag ndax yaram. Xale bu am yar, xale bu am teggin.
Nangu liggéey.
Waaw, man daal yaram wax dëgg yàlla man mënumaa wax si moom.
Ndeysaan, xol yaa ngi tooy, xol yaa ngi tooy. Góoree gi noonu nekk nit ku baax. Wax dëgg yàlla ñu fekk leen fii te ku xam dokeer xam ñuy liggéey ci port, xam ñu xam teraanga, ñu mën teraanga. Ñun dañu ñëw rek def suñu liggéey mais ñu teral ñu. Loolu également ñi ngi leen ciy sant di leen ci gërëm. Di wax ne en général dañuy faral di bàkke mbër ni mbër amul kóllëre.
Mais tey tànk yi nga xam ne Reug Reug dox na ko, wane na ni ku am kóllëre la, ku sàmm kóllëre boobu la. Waaye ñi mu ko digeel kenn du leen jam naa ne, ndax docker yi ñooñu ku leen fay, ku leen lebal li ñuy wax ker, ñu fay la guddi, te loolu di nga ko gis ci combat bi. Kon nag mbokk yi, gis ngeen ko depuis Thiaroye-sur-Mer ba fii nga xam ne fi la ñu teere si muy ci port bi. Reug Reug dem na ci mbokkam, dem na ci ay xaritam, dem na ci ay am di jàmmam, dem na ci ay kilifaam, dem na ci ñëpp ñi nga xamante ni nii tey ñoom la yaakaar ngir ñu jàppale ko ci combat bi, ñoom la yaakaar ngir ñu jaan ñaanal ko ci combat bi. Ba tey nag ñu teere fii ci port bi. Loolu rek mooy wane ni lébu la, doomu lébu la, xam na géej, min na géej. Ci géej la ñu déparé, ci port la ñu teere. Ba beneen yoon incha allah sur la TFM.